Kooku noppam laa bëggoon te yaakaar naa ne noppi. En plus may wax ak mbokkam yi ko seetaan te waruñu ko woon seetaan, am di jàmmam yi ko seetaan te waruñu ko woon seetaan. Bébé menacement bi fii dem moom namm naa la Amina, ay xaritam yi ko seetaan, ay am di jàmmam yi ko seetaan te waruñu ko woon seetaan. Loolu la waroon sama sortie, te sama sortie boobu noonu ça servi à quelque chose, parce que am na ci ay fecckat yoo xamante ne ni bariwuñu, duma fi tudd seen tur, mais def nañ geste bu noble, dagale nañu la ñu am dem yóbbul ko yaayu Nabou Leye. Maguette Dieba sama bàjjen, bu fekkee yaa ngi may suivre, su ma paree léegi léegi maa ngi lay woo. Maguette Dieba bàjjen, bu fekkee yaa ngi ci live bi, su ma paree léegi léegi maa ngi lay woo. Mais da ngeen a xool li leen arrangé, li nga xamante ne bu ngeen ko dugalee ñu jàppate ma di ma tibb tibbee nàkk de ku dem yóbbu sa doom mbuus, loolu moo leen arrangé, war ngeen jël riposte ko. Am na ay compte yoo xamante ne nii genre pour yéegal seen compte wala pour am ma ba pare bloqué ma. Ça arrivé là-bas. Caatu soxo de notre amour Papis, merci beaucoup. Fia Chic dafa am ñoo xamante ne ni genre pour am ay vues, pour booster seen compte, dafay na jaral ñu dugal ma ba pare bloqué ma man. En plus yéen ñiy jël, yéen ñiy dugg ci page nit ñi, ñu yàq ma fa njaajaan njaay ngeen tage ma. C'est quoi le projet? C'est une question. Yéen ñi nekk ci live bu jàmbur yi, yéen ñi nekk ci compte jàmbur yi, ñii di dugal seen vrai compte, ñii di dugal ak seen faux compte, ñu di yàq ma fa mbes ngeen tage ma mentionné ma. C'est quoi le projet? Ñuy wax nit lu ñaaw, nit boobu yow nga abonné wu ci moom, nit boobu yow nga di ko message, nit boobu yow nga doon ko bëgg, nit boobu yow xale live yaa ngi ci biir live bi, yaa ngi tapoté, yaa ngi partagé, yaa ngi commentaire, yaa ngi naan danga koo bëgg. Ñun kooku ñoo ko baat bu ñaaw nga jël ni mu nga mentionné ko fa pour mu ñëw xool nakaram. C'est quoi le projet? Venez me dire. Tellement que vous avez la haine contre Soda Samb, tellement que vous avez la haine contre Soda Samb, mënu leen wax ni lii laa leen def. Réew mi boo dëgguwee duñ la bëgg, te man dama dëggu, man je suis direct, man dama dëggoo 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 dëggu barki Seydina Mohamed ba parfois je préfère ma taire que parler, parce que su ma waxee dinaa gaañ nit. Man dama tooñ parce que bëgguma koy tooñ. Tey sama laaye boobu noonu tax na fecckat yi dagale seen xaalis dem gisanteeg yaay Nabou Leye. Tey sama laaye boobu tax na moom mi nekkoon di wax jëmale ba tekkate noppi na. Waaw, lan moo tax li ma wax noonu noonu du ngeen ko dugal? Pourquoi les bienfaits de Soda Samb vous la partagez pas? Samay social du ngeen ko partagé? Sama bon terme ak sama famille du ngeen ko partagé? Samay don du ngeen ko partagé? Pourquoi du ngeen dugal yooyu? Sama liggéey man toog di jaay daan sama doole du ngeen ko partagé? Khadija Djité, mais que j'insulte pas, c'est pas ton problème. Bu fi génn hors sujet, dégg nga? Te bloqué nañ la, doo fi waxaat. Ndax du ngeen ko dugal? Dama tax sama début live li ma wax lu du ngeen ko wax? Dangeen wax yooyu, c'est très important. Gis naa ci ku ne sama appartement lay nekk di def lu ma saf, man di wax ay baat yu ñaaw, toog di wax lu ma neex. Nen ne man suñu kër laa dëkk, nen ne sama kanamu baay laa yeewoo, sama maam, samay bàjjan, sama jabaru baay, samay rakk. Déggoo ma de. Man kenn xataluma, xataluma kenn. Man soxloo ma di jël fu ma dëkk pour toog pour wax non. Waaye man may gaynde, may tigresse.
Man damaa faale dara. Et man duma fardoo, man bokkuma ci ñi seeni mbokku jéppi, man kenn jéppiwu ma. Man maa famille tem, maa famille ma doxlot, man kenn jéppiwu ma. Maa ngi suñu biir kër, su ma bëggee am sama soxla mooy dox génn doxi ji ko ci fula nag. Su ma paree ñibbi saa suñu biir kër, ubbi sama néeg dugg jàkkaarloo sama télé, nekk ci sama bopp. Su ma yewwoon suñu borom ma jox ko juróomi waxtu juróom yi ma ko amee. Parfois nag ah àdduna metti wala parfois problème yi jaxasoo sa bopp, nga romb sax juróomi ràkk di julli ay 7 ràkk, ay 10 ràkk. Man journée bi mën naa julli ay 7 ràkk, ay 8, ay 10. Man Marème Soda Samb. Donc bàyyi leen di bàkkaaw ci sama jëmm ji. Arrêtez, arrêtez. Bàyyi leen seen wax yu ñaaw yi ngeen di wax. Bàyyi leen nit ñi ngeen di jàpp di àdd di hypercule seen wax yi. Mbaaco maa la raw. Bàyyi leen nit ñi ngeen di hypercule seen wax ji. Débat bii nag dama ci débat waat, dootuma ci waxati, duma ci débat waati, duma ci waxati. Damay jéem a ubbi sama bët yi toog di xool lu yoon lu ñu yoon may rek ñu jël. Abana abana pew pew sama bët laay xippi ñi nii. Xam dama am bët moo tax duma xulleeku. Dama am bët moo tax duma xool nit jaxran. Suma regard baaxul damay kokkaliwaate. Moo tax fu ma fekk ñii laay xoolee. Waaye dama ne à tout moment mbetteel mën naa am te du ngeen ci man dara. Dërëm du ngeen ko ci man. À tout moment yoon de def liggéeyam, mettre les points sur les i. Abana pew pew sama bët laay xippi ñi nii. Xam dama am bët moo tax duma xulleeku. Dama am bët moo tax duma xool nit jaxran. Suma regard baaxul damay kokkaliwaate. Moo tax fu ma fekk ñii laay xoolee. Waaye dama ne à tout moment mbetteel mën naa am te du ngeen ci man dara. Dërëm du ngeen ko ci man. À tout moment yoon de def liggéeyam, mettre les points sur les i. Pew problème benn mu ne bébé mu ne kara mu ne kara mu ne bee problème foy foy taala. Ah yaay boy, ah mère ma daa sama yaay. Problème foy foy taala. Bu yoon dee tëj na tëj damm caabi bi, bu yoon dee tëjji na tijji. Lu ngeen ci mën gat dara mun leen ko ci. Mun leen am doole bopp yoon doole. Yéen yoon dina taxaw ne lii la, ngeen taxaw ne la la. Vous vous prenez pour qui à la fin? Yoon dina taxaw ne li ma am, ngeen ne yoon la, ngeen ne loolu amul, leneen moo am. Génn leen ci li ngeen nekk.